Lañ bëgg jege Yàlla. Looloo tax képp koo xam ne cof nga Seydi Hadji Malick dañ la tontu, waaye lañ lay tontoo ci teggiin lay doon, teggiin lay doon. Loolu ñu ngi see baloo xel nit ñi. Mbooloo wër la rek, gaay bari bari. Soo amee xam-xam waxal ci alxuraan wala ci diina, kañal sa baay wala sa maam, lu la neex nga wax ko. Waaye borom daaru soo ko mënta jox cër bi ko Yàlla jox, te sax kenn mënu ko, waaye nga jox ko cër bi tolloo ak yow sa xam-xam si moom, te nga maanu si moom moo gën. Parce que li ne ci kër yi moo ko fa def, xam nañ lépp. Fu dara newutoon la borom daaru di jël def fa dara ba dara ne fa, ba ñëpp dafa dem di wuti dara jooju. Dama ne fu dara nekkutoon la borom daaru di jël def fa dara ba dara ne fa, ba nit ñi di dem di wuti dara jooju. Ku xamul ñu waxal la. Alaaji Ma Ndaw ñi doon ñëw si ñoom ay muqaddamam ñëpp ñoo soxlaal mbiram Alaaji Ma Ndaw, ñëpp ko soxla. Koo xam ne set nga takku la dara, koo xam ne xam nga ba laajte woo dara, koo xam ne jub nga ba roy la kenn, looy wut ci si Alaaji Ma Ndaw lan la? Yàlla lañ fa doon wut, njub lañ fa doon wut, ragal Yàlla lañ fa doon wut, texe lañ doon wut, jege Yàlla lañ doon wut, bëgg Rasulullah lañ doon wut, gis Rasulullah lañ doon wut, bokk ci wàllu yu mag yi lañ doon wut. Looloo tax ñu xotti seen xàll yi, wut ci seen mbokk yi, ñëw topp si Alaaji Ma Ndaw, tarbiya ko ñii 40 at, ñii 30 at, ñii 25 at, mu jël Yàlla ji jox leen ko. Ba tey ñu taxaw ay julit yaakaar leen, xoole leen, topp leen, di leen jox hadiya. Loolu ku mënta wax ne barke Alaaji Ma Ndaw la, na nga napp ci, na nga noppi ci Seydi Alaaji Ma Ndaw. Ku ko mënta jaajëfal, téyel sa làmmiñ. Borom Daaru Salaam waxul kenn, waxul kenn kaay ma may la wirde. Ku ko ñaan wirde yaa fa ñëw. Soo ku xamul na laaj ñi ñu xamal la. Alaaji Baabu Saaxo bi ko Seydi Alaaji Maalik di may wirde, daf ne ko tiimal, tiimal, yow nga yow laam nga ca xayma. Taalib bu ñëw di ñaan si wirde, nga ne ko tiimal bul jàpp, tiimal bul jàpp, nga tiim ñu may la wirde. Kenn du ko nettali si benn téere, kenn benn muqaddam bu sañ loolu, kenn du ko nettali si téere. Kon Sëñ Omar Ndaw ngii ñëwutoon ay taalibe, déedéet. Képp ku ko seeti yaa dem seeti ko, xool ko ba mu doy la nga ñaan ko tarixa bi. Soo ñëwee daf naan ndax sa bàyyi ngay dund. Ñun borom daa réerul ñu de, laaj ñu ko, xam nañ nag daan mayee tarixa bi, du ko imposé kenn. Jullit ñëpp la bëgg, jullit ñëpp la bëgg ñu texe, waaye ngee jowut xand ak kenn, déedéet, ngee jowut ko de. Sa bàyyi nga dund nga ne waaw, mu ne ndax yëg na la. Soo ne déedéet mën la dema tàggu ko. Allahu akbar. Sa bàyyi ngay dund nga ne déedéet, mu ne sa yaay ngay dund nga ne waaw, mën la yëg na la nga ne déedéet, mën la dema tàggu. Sa bàyyi ngay dund nga ne waaw, mën la yëg na la nga ne waaw, mu daw jël ko may. May la tarixa bi. Te wallahi ñim ko may tarixa bi ñu jëfandikoo ko, mu defal leen muqaddam, fal leen, jox leen askaaru xaasi, jox leen askaaru boppam yi. Wallahi duñ taxaw ne Sëñ Omar Ndaw du suñ sëriñ. Koo dégg mu naan Sëñ Omar Ndaw du sama sëriñ ñu bàyyi wala du sama sëriñ maam rek, xamal ne ku xamul dara la, waaye bàyyam du ko wax mukk mukk. Kon ñun waruñ mbooloo. Am na taalibe Alaaji Ma Ndaw yoo xam ne Alaaji Ma Ndaw moo leen may wirde, may leen muqaddam, defal leen lu ne. Keroog ba mu faatoo ba fi may waxe yow, njabootu Alaaji Ma Ndaw lekkuñ seen hadiya, lekkuñ seen hadiya. Li may wax dëgg la, ñëpp ko xam. Waaye lan ndax loolu tere na hadiya di ñëw Daaru Salaam? Hadiya nga fay ñëw suba ngoon guddi bëccëg. Xool leen li ñuy waaj nii rek, siyaara dugub benn la ci réew mi, kenn mënu ko am kenn. Ay ñeenti junniy saakoy dugub ak i mboq ak bës, suukar, xorom, lépp yekku ci ay camion indil la. Nit ñi war nañu seetantal lool. Yow nga ne Alaaji Ma Ndaw mooy sa sëriñ, moo leen may muqaddam, moo samp seen kër ga. Nga gis ñeneen ñoo xam ne comme yow lañ, ñu taxaw na ñun dañ koy jéem a delloo njukkal, te duñ ko mës a mën a delloo njukkal. Kan la ñuy delloo njukkal? Si Alaaji Ma Ndaw. Ñu tànn benn bis ci at mi, tuddee ko siyaare dugub, ñëw seet si njabootu si Alaaji Ma Ndaw, xoolal lañ fay wàccee si dugub. Nit ñi nañ seetlu loolu. Kër borom daaru kër guy dem la ba àdduna tukki. Ku nangu boole sa bopp texe tey texe la, ku ci génne sa bopp yaa ko yëg. Ñun loolu duñ ko déglu, duñu yëngal fenn. Li ñuy bañ mooy ku tudd Alaaji Ma Ndaw. Loolu moom ku ko wax koo mën a dox dañ la ko delloo, ndax xam nañ borom daaru nan la doon dundee ak nan la doon dimbalee ak nan la doon xamlee. Am na ñum xamal xam goo xam ne kenn mënu ko nettable, te ñooñu ñu ngi ne tekk xamatu nekk ay taalibe, xam nañ ne taalibe moo gën a sakkan. Taalibe moo nekk taalibe Alaaji Ma Ndaw lu sakkan la sakkan lu xoom la. Kon yéen xale yi na ngeen góorgóorlu.
Nangoo nekk taalibe Seydi Alaaji Mandaw, nangu koy jox seen bakkan yi ak seen ruu yi ak seen jëmm yi, nangoo koy liggéeyal dëkk bi, dund si Seydi Alaaji Mandaw, jàppoo nekk benn, fexe xooteel ko bis bu mag fii boo xam ne tund wi yëpp dañuy yëg ne kër Njuga tey am nañ bis bu Seydi Alaaji Mandaw radiyallahu anhu. Su boobaa ngeen xam ne waa ji moo mën a defe rek, mu nga tëdd si bàmmeelam waaye tey la dàq defe. Tey loxo bu gudd boobu dana ko wàccee fii taw fi loo xam ne xamul ci tund bi. Ndax lan? Téere bii ngeen fay jàng, téere bi mu taxaa doon jàng fu laa di waxtaanee ñu tëj Medina Ndaween gii la ko bindee. Téere bi mas ta am ci kaw suuf, kenn ñemewul may wér. Loo am am xam-xam, boo jàngee bu màgg, soo ñëwee Lasmaul Husna mënoo see wax dara, kenn mënu see wax dara. Te nag ñëpp mokkal alxuraan. Alxuraan daara yaa ngi koy jàngale, nit ñi da ko mokkal. Lasmaul Husna si biir alxuraan la ne. Walillahi lasmaul husna fad'uuhu bihaa. Qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan ayyan maa tad'u fa lahul asmaul husna. Yàlla moo wax li si alxuraan de. Gaa yi yëpp bu ne yaa ngi leen ne si daara yi du jàngeen ko si alxuraan. Allah wong fa, Rahmaan wong fa, Rahim wong fa, Maaliku Quddus, Salaamul mooy ni ba sa boobu yëpp ñu ci biir alxuraan. Kenn mënu cee wax dara. Da nga koy romb naan Maaliku rek. Kenn benn nit la Yàlla may ci kaw suuf. Bi mu dundee ba am 39 at, 40 at yu manqué tuuti la ko Yàlla taw xam-xam bi ca Medina Ndawe. Bisub àjjuma la xëy, moo jiite ñëpp jàkk ji ci fajar bi, da jàng ci kaw ñëpp di dégg baatam bi. Bi mu sëlmalee génn, ku ñëw toog ak moom mu jóg, ndax li muy gis xamul lan la. Fu mu xool ci nii, fu mu xool ci asamaan si, loolu lay gis, leeru Yàlla la. Ku ñëw toog ak moom mu jóg, foog ne li muy gis yaa ngi koy gis. Mu dem julli ci tisbaar, julli ci takkusaan, timis jot. Bi nit ñi di déggaat kàddoom, timis la, mu jiite leen di waxaat ci kaw, sëlmal, ñib si si kër gi. Su nekkee biir néegam fay lampe bi, néeg bi day leer nañ. Affaire bi jaaxal ko, mu génn dem ci gannaaw néeg ba, di dox jëm ca dàgg ja. Fi muy dox dafa lëndëm, mais yoon waa ngi leer nañ, te moom kenn moo koy gis. Ñi dëkk mi ne Ndaween kenn gisu ko si. Moom rek mooy gis loolu. Mu dëppaat, ñu noddu gayee, mu dem jiite ñëpp ci jàkk ja, ñëpp di dégg baat bi. Mu sëlmal, ñëppiwul ci kër gi. Baax mu dox jëm ca ron garabam ga, muy géejaan ga. Xàgga bi mu toogee si ron géejaan gi rek, ñu bës ko mu toog. La ko fa fekk, fa la ko fekk. Fa la ko mbiram Yàlla fekk. Sottee ko ci kawam, mu mel ni taw, di taw ci kawam, di taw ci kawam, ba jëmmam ju tooy xepp ak leeru Yàlla. Kii lim doon wëy, nii la ñëwee Seydi Alaaji Mandaw. Dafa taw ci kawam ba jëmm ju tooy xepp. Leeru asmaa walaay husna wa sifaati. Kabir xobay dak asmaa wa sanna sifatin. Dindil sama kumpa ci asmaa walaay husna wa sifaati. Yàlla dindi kumpa, mu jàkkaarloog lépp. Lii 1939 la am ca Medina Ndawe. Kenn mësu ko am ci kaw suuf. Ku ko am na wax. Xam-xamu leeri Yàlla. Lasmaa husna bi ne si alquran, mbóot ya ca ne, leer ya ca ne, may ya ca ne, lépp Yàlla taw ko ko, xamal ko ko, ne ko nii laa bëggee nga tagg ma, kenn mësul may taggee nii. Leer gi di sotteeku ci kawam ba mu dal, mu ñib si si kër gi. Ñu ne ko yow lañ doon xaar reer. Mu dugg néegam boobu, mook nijaayam bi ñuy wax Njóogu Baame, mook ndeyam a bokk ndey ak baay ñooy.